أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki auditeurs yi ak auditrices yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax ne salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun si chaîne bi ñuy wax Al Misbah TV, si émission diine yi muy def, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm fépp fu ngeen mënti nekk. Suñu kàddu it yàlla na leen fekk si jàmm. Di leen ndokkeel it si tabaski gi ñu génn ak si fan yu am solo yooyu nga xam ne mooy 10 fan yi nga xam ne fan yi jaamu Yàlla la. Ñoo ngi leen siy ndokkeel bu baax, di leen baalu àq it, di ñaan ngeen baal ñu àq. Ginnaaw loolu, ñoo ngi dellu si waat suñu dars bi nga xam ne moom mooy darsub asmawiya, bokk ci téere fiq yi nga xam ne ñi ngi nekk ci ngirum imam Malik. Tey nag ñoo ngi ñëw ci wàllu mandubaatu salaati, baabu mandubaatu salaati, bunt bi nga xam ne day ñëw di wax ci naafila yi nga xam ne mooy naafilay julli. Mandub mooy loo xam ne nii naafila la te du wareef ci yow, waaye lu ñu bëgg nga koy def la, ndax day yokk sa yiw. Bunt boobu nag sopp nañ ko ci mukallaf. Moo tax mu ne wa yustahabu, des na ko sopp, lil mukallafi, ñeel ki nga xam ne mukallaf la, mooy ki majeur. Mukallaf léeg-léeg bu ko nit ki déggee day yaakaar ne mooy ñi nekk mag, waaye ku majeur rek mukallaf nga, ndax léegi yow yaa ngi commencé am bàkkaar, ñu togg la jëf. Kon ku majeur mooy mukallaf. Sopp nañ nag si mukallaf boobu an yatanafala, muy naafila, muy naafila si waxtu yi ñuy bëgg tudd. Sopp nañ si moom muy naafila balaa tisbaar, maanaam bala moo julli tisbaar ak ginnaaw bu jullee tisbaar ba pare. Moo tax mu ne an yatanafala, muy naafila, qabla zuhri, la njëkk tisbaar, wa baadaha, ak ginnaaw tisbaar. Bokk na it si waxtu yi nga xam ne sopp nañ si moom mu naafila mooy bala moo julli tàkkusaan, wa qablal asri, ak la jiitu julli tàkkusaan. Waaye bokk na si it si waxtu yooyu ginnaaw bu jullee timis. Moo tax mu ne wa baadal maghribi, ak ginnaaw julli timis. Wa yustahabu, sopp nañ si moom it, az-ziyaadatu fi nafli baadal maghrib. Sopp nañ si moom it mu dolli si naafilaam googu muy naafila ginnaaw bu jullee timis, mu dolli waat si yeneeni rakka. Maanaam masalan boo jullee timis nga def ñaari rakka, waaye sopp nañ nga dolli yeneen ñaari rakka, muy ñeenti rakka. Kon lii nag mu la tuddal mooy waxtu yi dagana naafila. Kon waxtu yi mu la tuddalul si nga yëgee ni waxtu yooyu daganu la naafila. Kon dafa mel ni tuddalu la ginnaaw tàkkusaan, kon ginnaaw tàkkusaan daganul naafila ba ñu julli timis. Tuddalu la avant ñu julli timis, waxtu woowu kenn du fa naafila, xanaa ginnaaw bu ñu jullee timis ba pare. Waaye tuddal na la tisbaar, boo bala ñoo julli tisbaar ak bu ñu jullee tisbaar ba pare. Kon waxtu yi moo dagan naafila. Mu ne yii yépp nag nekkul lu war, maanaam naafila bii ngay def du lu war, ndax bu doon lu war soo ko defee rek, soo ko bàyyee am bàkkaar. Moo tax mu ne wa kulluhu, mu ne wa haza, yii yépp, kulluhu yépp, laysa bi waajibin, nekkul lu war, maanaam du farata, naafila la. Waaye wa innama huwa ala tariqi al istihbaabi, waaye moom mi ngi nekk ci yoon wi nga xam ne mooy yoon woo xam ne ni dañ koy soppaloo nit ki ndax mu koy def. Maanaam al istihbaab muy sàkkoo di sopp naafila yi nga xam ne moom la ñu tudd yii, bala ngaa julli nga koy def, Yi ginnaaw boo jullee, waaye nekkul wareef, ndax bu nekkoon wareef rek day nekk farata, te bu dee farata soo ko bàyyee am bàkkaar. Mu ne naka noonu it naafila yi it sopp nañ ko si ki nga xam ne mën na ko te jotam may na ko ko. Wa kazalika, naka noonu yustahabu, sopp nañu ad-duha, jullik yoor yoor, maanaam bu yoor yoor jotee. Yoor yoor nag bu 9 heures xasee ba jot rek, maanaam bu jant bi jógee ba ñu nekk ci yoor yoor, moo tax ñu tuddee ko salaatu duha. Nga xam ne diggante 9 heures, 10 heures ba 11 heures, waxtu yooyu sopp nañ fa def ñaari ràkka, ndax yonent bi ku ko daa def la, te it ay yiw yu baree ci nekk muy jullik yoor yoor. Amaa nag ki nga xam ne xañ na moom mi ngi nekk ci activité, xañ na dafay liggéey yi, kooku moom mënu ko. Waaye ki nga xam ne yow waxtu woowu xañ na fekk na la ci kër gi, bu boobaa it soo ko mënee nga def ko. Même kii liggéey sax xanaa du waxtu yépp la ko yor yor di fekk ci àll bi, ndax léeg-léeg bu dee waxtu feet këram la koy fekk, mu góorgóorlu ci yor yor yoo boobu, ndax bari na tuyaaba. Mu ne wa kazalika, noonu it wa taraawiix ak taraawiix. Taraawiix mooy naafile yi ngay def guddi, bokkul ak naafile yi ngay def ginnaaw gee, ñaari ràkk yooyu déedéet. Maanaam taraawiix mooy li yonent bi baaxoo doo def muy juróom-ñetti ràkka guddi. Yaa xam nag heure boo ko mën a defee. Bu la neexee mën ngaa tëdd ba 4 heures nga jóg def ko, bu la neexee mën ngaa tëdd ba xaaju guddi nga jóg def ko. Te foofu nag la nit ñi doon rawante, maanaam nit ñu baax ñi foofu la ñu rawante. Maanaam taraawix yooyu ñu def guddi, nga xam ne dafa jafe, dalay fekk si nelaw, dalay fekk nga nekk si gëmmentu, nga mën a dog say nelaw jóg def juróom-ñetti ràkka, boo paree nga def sa safa ak witar. Loolu fa la Yàlla doon tànnee góoru Yàlla yi, moo tax foofu la ñuy rawantee. Moo tax mu ne taraawix yooyu, suñu yaay Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musumaa xam si moom si lu dul muy def taraawix juróom-ñetti ràkka ak ñetti ràkka yi nga xam ne mooy safa ak witar, muy 11 ràkk, moo xam muy koor wala muy lu dul koor. Suñu yaay Aïcha, te loolu mooy li gën a wér, ndax suñu yaay Aïcha dafa nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxtu yi mu daa def taraawix da koy xam, di ànd ak moom si taraawix bi. Kon moom si jëmmi boppam bu ne musumaa xam si yonent bi lu dul juróom-ñetti ràkka lay def taraawix, nga xam ne bu paree def safa ak witaram, loolu mooy li gën a wér. Noonu bokk na si it wa tahiyatul masjidi, ak nuyu jàkka, maanaam boo duggee si jàkka ji nga def ñaari ràkka bala ngaa toog, mooy tahiyatul masjid. Bokk na si naafila yooyu as wa shafu ak safa. Safa nag la sa gën a néew ñaari ràkka la. Moo tax ma ne wa aqalluhu rakaataani. Safa mooy ñaar, mooy ñaar ñaar. Witr mooy benn, mooy lu tóllanti. Moo tax witr mooy lu tóol, safa mooy lu tóllanti. Moom nag la sa gën a néew mooy ñaari ràkk la. Ñaari ràkk yooyu nga def sa benn ràkk bii tëj nag sa julli guddi, muy rakkaatul witri. Moo tax ma ne wal witru rakkaatun, benn ràkka la. Baadahu, ginnaaw bi mu defee nag ñaari ràkkay safaa yi. Mu ne ñoom nag seen degré si naafila nu mu toll, mu ne safa ak witar sunna mu akkada la, mooy sunna bu dëgër la, sunna bu nu feddali. Wa huwa, moom sunnatun mu akkadatun, sunna bu ñu feddali la. Moo tax nit ki léeg-léeg sax boo tëddee ba yeewu te jullee gu ñu fajar te defoo woon sa safa witar, gaawantul nga fay ko, nga daal di koy def bala ñoo julli fajar, ndax moom sunna bu dëgër la. Safa ak witar moom mooy tëj sa julli guddi. Su fekkente ne nag yow wóolu woo sa bopp si jógaat si guddi gi, bala ngaa tëdd nga def sa safa ak witar. Bu fekkente nag da ngaa baaxoo yow guddi gi, boo demee ba 4 heures wala ba mu guddi nga jóg def ay naafila, da ngay bàyyi safa witar bi ba def nag say julli guddi yooyu ba mu jeex, nga tëjee ko safa ak witar. Mu ne wal qiraatu, Fi shafi, li ngay jàng nag si safa mooy ñaari rakkay safa moom, wal witr ak rakkay witr, jahran, da nga koy biral, maanaam da nga koy wax si kaw. Safa ak witar kenn du ko wax si suuf, mais si kaw lañ koy wax. Ñaari rakkay safa yi loo fay jàng? Wa yaqra'u, dana jàng moom kii naafila si safa, fi rak'atil ula, rakk bu njëkk bi daf siy jàng bi ummil quran, mooy fatiha, mooy ndey alquran, moom la ñuy wax fatiha, wa sabbih isma rabbika ak sabbih isma rabbika al a'la, moom lay def si ràkk bu njëkk bi. Wa fi saaniyati, si ràkka ñaareel bi nag lan la siy def? Bi ummil quran, day jàngaat fatiha, wa qul yaa ayyuhal kaafiruun, mu daal di jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun. Su ko defee mu daal di sëlmal, muy ñaari rakk. Ñaari rakk yooyu loolu la si jàng: qul yaa ayyuhal kaafiruun, laa a'budu ma ta'buduun, wala antum aabiduuna ma a'budu, wala ana aabidum ma abadtum, wala antum aabiduuna ma a'budu, lakum diinukum waliya diin. Boo gisee li tax ma jàng ko mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun dafa jafe. Bari na ñoo xam ne nii léeg-léeg bu ñu ko jàngee rek jaxase ko, am na sax ñu ko mënut. Ba tax na ma jàng ko pour kiy déglu su yëgsee fii dégg ni ñu jàngee qul yaa ayyuhal kaafiruun, mu déglu ko, dégluwaat ko, dégluwaat ko, aman na bu yàggee dina ko mokkal. Moom nag ngay def si ñaari ràkk yu jëkk yi. Léegi nag boo sëlmalee nga jóg nag indi ràkk bu mujj bi, muy ràkkay witr. Ràkkay witr boobu yaa ngi si jàng bi ummil quran, si ndeyi alquran mooy fatiha, wa qul huwa allahu ahad ak qul huwa allahu ahad, wal muawwidatayn ak ñaari musluwaay yi, te mooy qul a'uuzu bi rabbil falaqi ak loolu ngay jàng si witr bi. Mu ne bokk na si it si naaflu yooyu wa rakaatal fajri ak ñaari rakkay fajar. Ñaari rakkay fajar yooyu nag mina raxaa bi bokk na si rakka yi nga xam ne dañ leen a xemmem lool, ba tax na sax léeg-léeg fajar dañ koy fay. Maanaam yow mi fajar raw, su fekkente ni da ngaa ñëw si jàkka ji fekk imaam kàbbar, àndal ak moom, su sëlmalee te julleegoo fajar, nga daal di dellu si ginnaaw def sa ñaari rakkay fajar bala ngaa génn jàkka ji. Su fekkente ni nag yow génn nga jàkka ji, da ngay xaar ba jant bi jóg, bu fenkee ba jóg nga fay sa ñaari rakkay fajar. Li tax naafile boobu ñu koy fay mooy dafa bokk mina raxaa'ib bi si naafile yi nga xam ne dañ koo xemmem lool, waaye yeneen naafile yi sax moom kenn du ko fay. Moo tax ngay fay ñaari rakkay fajar. Wa qiila mina sunani, am na ñu ne nag si sunna yi la bokk, boo ko fayul dara nekku si, waaye nag li gën a dëgër mooy fay gi, ndax loolu ñëw na si téere yi si ngirum imam Malik yépp la ñëw. Lan ngay jàng nag si fajar? Wa yaqra'u fihima bi ummil quran faqat, fatiha kese nga siy jàng. Ñaar rakkay fajar yooyu doo si jàng lu dul fatiha. Am na ñoo xam ne dañ si jàng fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, beneen rakka mi jàng si fatiha ak qul huwallahu ahad, waaye li gën a wér mooy fatiha kese nga si jàng, ndax loolu ñëw na si hadis suñu yaay Aïcha wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari rakkay fajar fatiha rek la si doon jàng. Kon boo jàngee fatiha, loolu noonu la ko yonent bi doon defee. Gis nga téere bii nga xam ne si téere ngirum imam Malik la bokk, nee na ñaari rakka yooyu fatiha kese nga si jàng. Moo tax mu ne dinañ si jàng bi ummil quran, muy fatiha faqat moom rek. Wallahu aalam, Yàlla mooy ki xam. Kon loolu mooy mandubaat si julli naafila yaa ngoog yi nekk mu akkada, xam nañ ko, mooy yu dëgër yi ak yi nga xam ne nekkul mu akkada. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Naafila nag bu leen ko sàggane, ndax yowmal xiyaam nit ki léeg-léeg bu ay farataam manqué, si naafila yi la ñuy jël di ko mottali. Dañ naan diw de ko mënoon a naafila la, su ko defee ñuy xool nawaafil yi di ko si dugal. Comme que yowmal xiyaam nag doo doyal dara, kon naafila bu la ko Yàlla mayee rek nga def ko, loolu moom mooy li gën. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.